Président Ousmane Sonko, damaa gis ñu jàpp ko bisub àjjuma ba noppi ñu tëral ko ci lu mel ni ab jaag. Xam naa nag dinañ na waxati nañ président Ousmane Sonko. Moo tax ndawi Sénégal yépp maa ngi leen di tàllal sama loxo.
Ami site internet Suñu Live TV, ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko njiital opposition bi di Ousmane Sonko, kii di Ousmane Sonko nag placé nañ ko fi nga xam moom mooy ca détention tribunal bu Ndakaaru ndiki tey jii rek ci aljuma ji, ginnaaw rek bi mu demee julli ji nag li nga xamante ne nag moom mooy juma. Force de l'ordre yi rek ñoom ñoo ko daal di rek dar ba noppi rek dajji buntu këram nag na ko coppet. Bu ñuy sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xamante ne kii di Juan Branco ndekk ab avocat nag daal dina koy xamle, kii di Ousmane Sonko transféré nañ ko fi nga xamante ne moom mooy ca brigade des affaires étrangères, des affaires générales, ginnaaw biñ ko yóbboo fi nga xamante ne nag moom mooy ca division des investigations criminelles dikk. Waaye mbir mu nu mel nag jamono ji ab enquête nag moo ci daal di ubbi, waaye nag kenn xamagul rek lan moo tax nag ñu daal di koy arrêté. Ñu fàttali leen nag arrestation Ousmane Sonko ak ginnaaw bi ñu ko transféré fi nga xamante ne moom mooy ca dikk na, réew mi nag commencé na yëngu bu baax, ndax foo tourné rek ci capital Ndakaar yi manifestation yi nag daal di nay door. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar. Ñu fàttali leen nag lu waral boobulee arrestation nag ba nëgë ni kenn xamagul nag lan moo waral boobulee motif, mais am na lu ci ñuul daal. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di Juan Branco, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar.